Sama sant laa jël def sama logo. Dieng Saala baay approuvé na lego. Non li du Gucci, non du LV, non du Supreme, non du DG. Galsen Streetwear, Dieng Saala businessman self-made du say poche. Bul ma woowee boy rappeur, call me by rappeur. Bul ma woowee boy rappeur, call me by rappeur. Bul ma woowee. Bul ma woowee boy rappeur, call me by rappeur. Bul ma woowee boy rappeur, call me by rappeur. Bul ma woowee boy rappeur, call me. Sama sant laa jël def sama logo. Dieng Saala baay approuvé na lego. Non li du Gucci, non du LV, non du Supreme, non du DG. Galsen Streetwear, Dieng Saala businessman self-made du say poche MC dixième daan mak yéen yàppa flash doon rappeur businessman coach Kuzi Stefan. Ñu ma doon bañ loowe la gis naa ne man rek ngeen fan. Du ma génne ay son bidon, bu dee échec ngay xaar na nga dem na ndox. Potentiel lay doon, potentiel lay doon, baraake la goon diw start ci comme butéel bis ful gis don chuté 10 sur 10 foog ñëpp foog jàmm ak bis. Looloo ma def nga dim rappeur businessman, nga dim rappeur businessman. Looloo ma def nga dim rappeur businessman, nga dim rappeur businessman. Bu ma woowee boy rappeur, woowee ma boy rappeur. Bu ma woowee boy rappeur, woowee ma boy rappeur. Ndax maay seen baay, maay seen padre. No man binduma benn son ak kayit. Sama album dina cartonné, sama fans du naan aspirine. Woowee ma docteur une minute, mayuma la dama lay jaay mayuma. Boy rappeur, bul ma woowee boy rappeur, call me boy rappeur. Bul ma woowee boy rappeur, call me. Sama sant laa jël def sama logo. Dieng Saala baay approuvé na lego. Non li du Gucci, non du LV, non du Supreme, non du DG. Galsen Streetwear, Dieng Saala businessman self-made du say poche MC dixième daan mak yéen yàppa flash doon rappeur businessman coach Kuzi Stefan. Ñu ma doon bañ loowe la gis naa ne man rek ngeen fan. Du ma génne ay son bidon, bu dee échec ngay xaar na nga dem na ndox. Potentiel lay doon, potentiel lay doon, baraake la goon diw start ci comme butéel bis ful gis don chuté 10 sur 10 foog ñëpp foog jàmm ak bis. Looloo ma def nga dim rappeur businessman, nga dim rappeur businessman. Looloo ma def nga dim rappeur businessman, nga dim rappeur businessman. Bu ma woowee boy rappeur, woowee ma boy rappeur.
Oui, la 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 tey bu neex.